Mbokk yi, ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Xéewal TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal tey sàkk ci ñoom ñaan. Waaye nag di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ca hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seen njaboot. Di jàll ba ca prison ba nag, ci caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla delluwaat seen xel ba ñu mën a nekkaat seen activité bopp. Voilà, mi ngi noonu, yéen a ngi seen émission Ëtt Xéewal, ki leen ko présenté di seen xarit di Nguy Fama la Linguère. Ma ciy dalal nag sama mama yu ñaawul yi, muy mama Bëgg Fàllu ak soxna Fat Mbegere. Ku ne mois de mars nag, say xel day daal dem ci jigéen ak yelleefu jigéen. Ku ne mois de mars, sa xel day daal dem ci journée internationale de la femme. Ba tax na ci kaw loolu rek dama si daal di sargal tous les dames du monde, di ci sargal nag jigéenu Xéewal TV, di ko jël, di jël sargal bi di ko teg ci loxo la directrice des ressources humaines, madame Diouf, mu tasaare ko si jigéenu Xéewal TV yépp. Ba tey, ba tax nag ba tey tamit du ñu dem bàyyi suñu càmm ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi, ndax ku ne jigéen na góor, ñun ñaar ay complémentaire lañu, kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Ba tax na ci kaw loolu damay daal di jël sargal bi ak nuyoo bi rek di ko jox ci loxol PDG muy sëñ Bass Bamba Xéewal, mu teg ko ci loxol directeur général di Ousmane, mu daal di koy séddale équipe technique bépp ak képp kuy góor rek nekk fii ci Xéewal TV, rawatina nag équipe technique bi. Kon ni ma ko waxee saa su nekk rek, ñun mënuñu dara, dañuy ñëw toog rek, ñoom son bi ñoom la, su dee lumière bi ñoom la, su dee image yu nice yi ñoom la, kon ñooñu kenn amul seen fay. Waaye nag damay daal di sargal nag sama yaay booy di Seynabou Ngom, di sama lébu bu mag boobu xam ne moom fukki penc ak ñaari Ndakaaru, ko kenn du moom. Yaay booy, maa ngi lay sargal bu wér, di la wax bonne fête. Waaye nag damay daal di sargal nag sama mama yu ñaawul yi, muy mama Bëgg Fàllu. Mama, maa ngi lay sargal bu baax a baax a baax, di la wax bonne fête rek. Ah, ma bàyyi la nga nuyoo rek.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Yal nañu eggal alhamdulilahi rabbil aalamiina. Nguy laa Linguère, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Afrique, di nuyu monde entier, di nuyu sunu kilifay diine yi ak sunu kilifay aada yi, di leen ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér. Di dem ba ci hôpitaux yi, tubaar fakàlla, ak ñi ci biir kër yi, ndax ñi feebar nekk ci biir kër yi sax ñoo ëpp ñi ci hôpitaux yi di ko wéyaale. Yal na leen ko Yàlla teggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu caabi féete ginnaaw, ñu bekk ci société bi, amaana ñu dëng, amaana ñu jub, ndax ku Yàlla dogal ni di nga fa reere, kenn mënu ci dara. Waaye yàlla na leen fa Yàlla fekk te tubaar fakàlla, macha Allah, jële leen fa, delloo leen ca la ñu nekkoon, muy seenub liggéey. Ñuy jërëjëfal ñépp nag, di nuyu yaay yépp, di sant ñépp nag, kontaan lool tubaar fakàlla, macha Allah, ci plateau bu jekk bi La Linguère dirigé ko. Ñu lay ñaanal Yàlla na Yàlla lafal cat, lafal ko mbooloo mi jullit. Di nuyu waa Xéewal TV gépp, di nuyu nag sëñ Bamba Xéewal, Yàlla na ko Yàlla jàppale, defal ko jóg kawe njortam. Di nuyu Ousmane, di nuyu tubaar fakàlla, macha Allah, madame Diouf. Di jël beneen nuyoo bi nag teg ko ci loxol Pambu, mu partagé ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, dolli ñu sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, maman, nuyu bi am na solo. En tout cas daal, teel ngaa wane sa bopp, wane nga ne yaa ngi ci mois de mars, jigéen ñi ay teel ngaa sàjj de.
Waaw, loolu de am Te sangoogu ma de.
Tey jaayu nag. Ah, looy wax ni man xam nga soo sangoo fan lañ jëm. Fatou, maa ngi lay nuyu di la sargal yow tamit.
Asalaamaaleykum, Nguy Fama la Linguère, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sama yaay ji bëgg Fàllu ta sa, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, macha Allah. Ah, di nuyu monde entier, di muy nuyu àddina wërngal këpp, Sénégal gépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu rawatina Thiès kaay gii, benn dëkk ñaari gaar. Ah, ñu ngi leen nuyu, macha Allah, di leen ziar, di leen tatagal, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Képp kuy jigéen rek, maa ngi lay nuyu di la sargal. Ma njëkke ko ci sama yaay Awa Seck, Seck Birabar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, Seck. Ah, bésu 1er mars bii nag, tubaar fakàlla, ah, ñëpp jigéen ñëpp a ko moom. Muy jigéen ñi nekk ci waar ba, muy jigéen ñi nga xamante ni tubaarkàlla ñi ngi nekk feneen, ñi nekk ci prison yi, ah, ñi nekk ci leneen di dóor waar, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal nag ci 1er mars bi, macha Allah. Ah, soxna Nguy, macha Allah, danoo jël weer wi Sargale ko jigéen ñi.
Jagleel ko jigéen ñi.
Kon jigéen ñépp lañ koy sargalee rek.
Macha Allah.
Rawatina nag jigéenu Xéwal TV.
Jigéenu Xéwal TV ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar.
Aha, yaa gis sunu caméra woman yi mi ngi noonu, ñoom kenn du ñoom. Ba tax ci kaw loolu damay daal di sargal rek, dem ba États-Unis di sargal sama grande sœur muy Ngisali Diouf, di taaw nag, di yaay, di sama xarit, macha Allah. Kooku dañ koy sargal. Daal di dem ba Louga nag di sargal sama grande sœur moom tamit Rouba, mu nekk jigéen ju jàmbaare. Ko soo demee këram, mën naa wax ne lépp lu jigéen di def, lépp lu góor def plutôt, moom moo koy def. Ma nga ca électricité ba, su robinet plomb, ma nga ca plombier ba, mooy déplacer bagage, mooy dem ak dikk, macha Allah. Kooku kenn du moom, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Ci kaw loolu nag damay daal di gërëm sama directeur général muy Ousmane tamit, maa ngi koy jaajëfal bu wér a wér a wér, di sargal tamit jabaram ma femme Aïda. Yaa booy, tey nag te mu tey bi tey dafa ala daaw ñuy waxtaane lu waral divorce yu bari yi. Ñii naan góor ñi la, ñii naan jigéen ñi. Lu waral divorce yu bari?
Ah nguy, xam nga nag tubaar fakàlla, sëy Yàlla moo koy tudd.
Dëgg la.
Su ko tuddee, am na ñoo xamante ni Yàlla na yeex, yaa leen di suul wala ñu suul la. Am na ñoo xamante ni Yàlla dane àpp bii nga fiy am jóge fi. Divorce moom mbiru sunu borom la, ndax macha Allah sëy ña ngi koy takkee caras door a ñëw fi waxtaane ko, ñu boole ñaar. Te ku sañoon soo àndeek nit ba ngeen egg fenn fii doo leen tàggoo, mais Yàlla sunu boroom noppi na. Dangay dugg rek, xamoo di nga màgget, xamoo dina la suul, xamoo yaa koy suul, xamoo dangay ñëm génn keneen ñëw. Waaye ku sañoon fa nga nekk rek tubaar fakal la fa ngay nekk ba Yàlla na yeex, guddi na wala naaj na. Mais bu Yàlla tuddee nag ni danga fiy lekk ay pepp, pepp yooyu su jeexee dangay génn, keneen ay ñëw, kenn mënu ci dara.
Loolu am na solo. Fatou, loolu ngay wax ci loolu?
Waaw nguy faama, li sama yaay wax dëgg la.
Dëgg la.
Ndaxte sëy yi léegi maanaam danoo am na ñoo xam ne dañuy seeti waaye sëyuñu.
Ay sëy ñu.
Dafa am ñoo xam ni dañuy seeti waaye sëyiwuñu. Waaye su ma sañoon nag ñu sëy, ndax sunu yaay yi dañoo sëy, sunu maam yi sëy, waaye duñu seeti, ndax looy seeti lu ne doo ko gis.
Dëgg la.
Wala la nga fay fekk lu ne du la neex. Kon su ma sañoon ñu sëy. Sëy am na solo torop ci jigéen. Maanaam nit ñu muur la, takk la, muur la, yóbbu la sa biir, defar la mbaax, yóbbu la teg la sa loxo goro, ñaan nga fa Yàlla jënd fa bàmmeel.
Dëgg la.
Kon jënd fa bàmmeel ba ñépp xam ne jënd nga fa bàmmeel. Waaye nag sëy dagan na, tasit dagan na.
Dëgg la.
Ndax la indi sëy moo dina indi tas. Waaye dañuy ñaan Yàlla tas abale, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla suñu borom.
Macha Allah, loolu am na solo. Ba tax ba tey tamit dañ am nañu naan bu jëkkaan sunu mag ñeeg dañ daan dem di takkali seen doom yi, mais kon li ñuy wax rek, paaka kenn du ko jiitu ci mbarab. Xale yu góor léegi xaatuñu loolu, ñoom ñooy génn dem gisal seen bopp na yaay kat gis naa, dem leen ngeen ñaanal ma. Moom xamul jikko ja, ay waajuram xamuñu jikkoy xale bu jigéen bi ak fan la kii fan la sokkee ko. Loolu lu am importance la. Lan ngay wax ci loolu?
Waa nguy faama, bu njëkk nag mag ñi, tata Absa dañ naan la demal kër Absa, boo demee doomi taa Absa nga fa, demal nga xoolal ma.
Yebal la nga dem xoole.
Nga yabal mu yabal la nga dem xool. Boo demee la nga gis rek ngay nettali. Nguy gis nga ab jabar dañ koy seet.
Dañ koy seet.
Li tax ñu koy seet mooy dangaa bëgg koo dëkkal, ku la jural say doom ba ilaa yawmil basar.
Te loolu importance, ku la jural say doom surtout.
Waaw, ku la jural say doom ba ilaa yawmil basar. Te tataa Absa, xale yi léegi maanaam paaka lanu, kenn du leen jiitu ci barab. Dëgg la, ndax ñoom ñooy xool léegi di bëggante, te mag ñi ñoo daan bëggante bu yàgg. Mag ñi ñoo daan bëggante, kun daan takk doom duñu takk Absa, duñu takk doomu Absa, Absa la ñuy takk.
Absa la ñuy takk.
Ndax jikko Absa. Kon jikko Absa boobu nekk ci moom, moom lay def ci doomam, ba tax mu jël doomam takk ko indi ci biir kër gi. Ba tax na dama bëgg bu ñu dee seeti ab sëy di ko takk, nan seeti mag ñi.
Nañ seeti mag ñi.
Nguy nan seetiwaat mag ñi, nan dellu tuuti ci ginnaaw. Ñu xool mag ñi. Bu ko defee ñu xool nan daan sëyee, bu ko defee ñu mën a toog ci biir kër yi. Xale yi toog sëy. Waaye tuuj fii tuuj fee, loolu erreur bu mag la. Ndax di nga defar loo xamante ni sa yaay defar na ko ba pare nga ñëw yàqu.
Mère Absa, lan ngay wax ci loolu?
Waa xam nga bu njëkk ba danga naan demal seeti sa doomu bàjjen diw, demal seeti sa doomu nijaay diw. Pourtant jógu fi nag, ndax fa ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp tepp ji.
Waaw, mais Absa raar na de si jamono ji ñu toll nii tembe.
Am na nag léeg-léeg sax nag nga taamu sa mbokk dem takk ko, amaana nga def ca, amaana nga bañ caa def, ndax soo demee moom rek soo nee waaw tubaar fakal la dañ la koy jox, ngeen di ko ci biir kër gi, mu toog di sëy nga jur jëkkëram, demaat jëli keneen koo xamante ni bokkook moom ndey bokkook moom baay, waaye yéen a bokk ca maam Adama ak Awa, nga jëli ko fa indi ko ci biir kër gi, ñoom ñaar ñu nekk fi. Ki nga xamante ni moom mooy jàmbur dina dem sax bëggan mbokk ma. Am ñoo xamante ni nag jëli nañ leen ñu nekk ci seen kër bàjjen di fa sëy, di fa def lu baax, di fa sëy, di fa wax lu baax, di muñal seen borom kër ba tubaar fa kàlla macha allah ñépp naw leen. Am nag ñoo xamante ni danga leen di jële nag wax dëgg Yàlla doo bokk ak ñoom dara, indi leen tamit ci biir kër gi ñuy ñëw ñoom tamit di sëy te Yàlla tax. Léeg-léeg nag nguy xale yi dinañ def erreur, mais léeg-léeg mag ñi dañuy def erreur.
Ci ban côté?
Waaw, xam nga dangay léeg-léeg dangay takk xale indi ko ci biir kër gi, sa doom macha allah loxoom jotul ginnaawam, mu bëgg ko toog di ko muñal. Yow mi nga xamante ni yaay yaayu borom këram, yaa ci war a jàpp, ndax sëyu xale mag ñee ciy jàpp, te feccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg ya. Léeg-léeg mère yi dañuy am loo xamante ni yu sew dañ koy def xale yi, da nga ciy dajee xale sax mu toog di wax ak yow bay jooy jooy yoo xamante ni ci xolam la koy tibbee, ndax moom bëgg naa sëy te Yàlla tax, waaye gisul ku ko téye te Yàlla tax. Nguy loolu dafa bari lool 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 ci fii ñu nekk ci société bi.
Kon su ma la déggee maman, kon goro ya dañ ca xaw am part de responsabilité tuuti.
Bu baax, gore yi bu baax a baax a baax a baax. Déggoo ñu ne feccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbaggee, mais sëyu xale mag ñee ciy jàpp, mag ñee ciy wax.
Dëgg la, ñoo ciy jàpp
Tey jii da ngay toog sa doom génne ca néeg ba ñëw fekk soxnaam toog, mu dagg ko saaga ndey mbéj ko. La la war xam nga mooy lan? Kii waroo koo saaga, ndax man mii di sa ndey bu ma fekkonte ni maa ngi taxaw nga respecté ma, fonk ma, faale ma, doo saaga ndeyam. Mais yaay ja da cay ànd ak doom ja ba pare nag beddee ko kee.
te ànd ak doomam fal ko,
Te loolu nag dafay metti trop te dafa bari ci société bi. Nguy billaay am nañu bëgg a sëy lool te Yàlla tax, waaye nag tubaar fakàlla macha allah téye wuñ leen. Am nañu bëgg a sëy, mais am na ñoo xamante ni téye wuñ leen, mayu ñu leen jàmm, mayu ñu leen salaam.
mais kenn tëy
Goro bu la Yàlla noppalee nekk nga xale di sëy di muñ ba màggale, sa doom takk indi, duma lijjanti dépense, duma la nduggali, duma lijjanti looy togg. Ah, soo ñëwee nag doon xale bu baax di ma jox may añ ba suur, naan ba màndi, léeg-léeg nga def salade de fruits bu baax indi ko sa goro. Te am na ñoo xamante ni amuñu ko. Waa xale boobu nag doo ko jàmmal mu toog sëy.
ankay
Dëgg la
Ah
ankay
moom, dëgg la de.
ah, waaye nguy nag affaire bi doy na waar de. Ñaari côté yépp la de,
Lool sax, lool lool.
tegal sa baaraam foofu ma ñëw mama.
ñaari côté yépp la.
Fatou, dégg nga sama maman li wax ne am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi bëgg sëy mais kenn da leen a jàpp, kenn da leen a jàppalewu. Man dama jàpp na goro suñu soo amee goro mu ñëw sa biir kër di sëy ak sa doom, pour man da nga ko war a jàppe kon doom ji ko jur, doom ji ko jur, ndax da nga bàyyi kër ndey kër baay ak lu mu neexee mu ñëw ñibbisil la. Man pour man kooku tey jii yow yaay léppam. Ah, ci kaw loolu ah da nga war a jàpp, da nga ko war a jàppale bu baax a baax a baax, tette ko, xam ne xale suñu xale mag ñi ñoo ca jàpp. Kon ni ko mère Absa waxee, lan ngay wax foofu?
Waaw, sëyu xale mag ñi ñoo ciy jàpp. Pour mu neex, sëyu xale mag ñi ñoo ciy jàpp.
Waaw, mais nan la ci mag ñi di jàppee?
Xam nga li tax mag ñi di ci jàpp?
Waaw,
Mooy danoo takki indil la ci biir kër gi pour mu noppal la, waaye noppal ko.
Waaye man gis naa koo xamante ni moom mère Awa du mooy chaque jour mooy dem marché. Ndax lan? Bëgg goroom, du ko fitnaal.
Ndeysaan.
Jël ko lu goroom wax rek suba ba ngoon jot loolu la wax. Te nag xale bu jigéen bi xam ko lool. Xam nga goro sax dina la defal loolu. Waaye xale bu jigéen ba, goro bu ndaw ba mën na koo bañ a xam. Ci gone yi léegi fii ñu toll nii, kooku tolloogul foofu. Balaa togg dina ni: "Yaay, lan laay togg?" Mu ni ko: "Nàngam." "Ah yaay, mun ñu woon defee nàngam." Mu ni ko: "Ah, defal lu la neex. Yaa moom kër gi."
Yaa moom kër gi.
Waaye bu dëgërante woon ak moom, danaan ko: "Li ma bëgg ngay togg. Par force man xam naa ndaw set. Ah yaay, tey reer lu ñuy def? Ah tey de moom reer amul moom. Ah yaay, tey ñoo defoon nii nangam nangam ak nangam." Mu ne: "Waa acca, doxalal, yaay borom kër gi." Bu nduggi jee ba ñëw, da koy woo diwoo ba mu ñëw, mu ni ko tegal. Mu teg, mu ni rangé lépp, mu ni ko: "Jëla sa nduggo ngi noonu." Wàcc na fi 15 at musul dem marché.
Ndeysaan.
Awaay dem marché. Ndax lan? Bëgg gi mu ko bëgg, doomam ji mu bëgg, fonk ko. Ndax ko soo bëggee sa doom bu góor, di nga bëgg sa jabaru doom.
Te muy dëgg.
Di nga ko teg place. Te xam ni yow di nga muur doom mu sëyi. Soo ko defee lu metti ëllëg daan ko fay ci sa doom. Kon mag ñi nan jàpp ci sëy.
Dëgg la.
Xale yi bëgg nanoo sëy de nduy.
Dañ leen jàppalewul.
Dañ leen a jàppalewul.
Dëgg la.
Waaye góor ñi it nan leen jàppale.
Dañ leen jàppale surtout loolu, am indi yërmande tuuti.
Ndax ñoom ñoo takk indi ci biir kër gi. Def jabar, may ko alal, bëgg mu jural la njaboot. Ay waay, ngal la suturaal ko.
Waaye Fatou, des fois njëkk yi dañ ci am part de responsabilité de.
Bu baax.
Ndax njëkk yi en général dañuy jege seen yaay yi. Naan yaay doxaleen nii, doxaleen. Est-ce que tamit njëkk yi foofu tamit amoo looy wax foofu ci njëkk yi?
Waaye man xam nga ban njëkke laa bëgg? Ki nga xamante ne day sotle jabaram.
Waaw, loolu bëgg naa ko.
Mère Absa, man bëgg naa njëkke bii sotle jabaram càmminam. Bëgg ko lool, fonk ko lool, teg ko place. Nu mu mënti mel, yow yaay magam ci biir kër gi. Ndax bu dee ñëw day indaale jikkoom. Seetal jikkoom jooju, bu fekkee baaxul nga seet la ca baax nga téye, la ca bon nga dindi, indi jikko ju baax tegal ko, rassemblé. Indi sa bos bu baax tegal ko, ngeen di waxtaan, mu nga def ko rakk, mu def la mag.
Dëgg la.
Njëkke amatul foofu.
Macha Allah, teg sa baaraam foofu. Maa ngi ñëwaat. Man damay jàpp sax na njëkke dafa war a jàppale jabaram. Ndax pour man sa jabar moom nga war a sag, moom nga war a sagoo. Muy sa jabaru mag, que ce soit sa jabaru rak, moom nga war a sagoo. War na génn dem fenn sax nga génn say takkaay na ko am takkal lii. Koy sagal? Sa mag ngay sagal. Sagal sa bopp, sagal sa mag. Xam na fu ñu ko tuddee tudd sa mag te dinañ la fa tudd. Kon nañ jéem a jàppale sunu jabar yi. Yaay booy, sànq dama dégg sànq sa biir wax nga ne des fois dañuy jël, da ngay sax indi sa mbokk. Ñu gis la majeure partie lu baree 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 bari sëy mbokk yi dañu mujjee dem ba day mujjee andi divorce. Su divorce amee, mbokk ga yàqu. Lan ngay wax foofu?
Waaw, moo tax ma ne la du mbokk yépp. Léeg-léeg nga dem taamu sa doomu càmmiñ, indi ko mu toog ci biir kër gi di muñ te Yàlla tax. Yow ma mu dëkkal, boo amee xolu kiñaan ba waxoo sax ni mi ngi muñ, mbedd ma mu dëkk, gox ba mu dëkk, kenn ku nekk da ngay bëgg a takk doomam ndax muñ nga muy muñ.
Waaw, dëgg.
Waaye nag léeg-léeg nga takk sa mbokk nag indi ko it, tubaar fakàlla macha Allah rek, mu rëgëje kër ga, jaxase ko. Sànq da ngeen ni njëkkee dafa war a jàppale jabaru càmmiñ. Am na njëkke yoo xam ne ñooy tas seen kër càmmiñ yi. Dañuy bàyyi seen rakk mu nekk ci biir kër gi, ñoom ña nga Dakar wala ñu nekk beneen koñ, jëndal la crédit, dugal la ligne, ni la soo xëyee lu xew ci kër gi suba ba ca ngoon jot naa ko dégg.
Naa ko dégg.
Kooku bu gisul lu wax day fabriqué. Yàlla booy mag joo xamante ni nag mën nga koo dimbali tuuti, day xam ni su fekkente ni kat li nga ko sant defu ko, yow li nga ko war a dimbalee da koy rëcc. Ah, mu daal di jël nag téléphone am woo la, dina la wax ba wax la loo xamante ni billaay loolu amul, da du dëgg. Ngay dund ci bàkkaar, moom mu cay dund. Tubaar fakal la, ndaxte li gën a bon mooy yeewu di yee fitna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na njëkk yu ko mën, nekkuñ ci biir kër ga, ña nga feneen, mais biir kër ga chaque jour ña ngi koy lëmbaaje, na nga koy tas, ña ngi koy jaxase. Yàlla na nu Yàlla musal ci ñooñu. Waaw, ma ciy profité nag di wax ni man de sama yaay jee jaal mu ba jaal caam Jaal ma ca ay ree dundal loo dund doyul mbuub.
Ndeysaan.
Kooku de bu ñépp meloon ni moom daa ragal sax moom.
Ndeysaan.
Moom léeg-léeg tubaar fakàll da ngay dégg dara sa ñëw di ko wax mu waatal la ni la loolu amul te loolu day am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Du la bàyyi sax ngay këll-këllee ay goro ndax baax ak gore tubaar fakàll macha allah. Waaye nañ jàppale xale yi. Xale yi bëgg nañoo sëy ak i xaleem nag. Am na xale yoo bëgg nañoo sëy de, waaye am na xale yoo xamante ni laay Yàlla Yàlla musal ci ñoom.
Waaw.
Maman, li nga wax am na solo, nañ jàpp xale, nañ jàppale xale yi, xale yi bëgg nañoo sëy. Ci kaw loolu ma dama ci gërëm rek sama ñaari njëkk yi nga xam ne ñoom la ma yàlla, ñetti njëkk yi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel. Ñoom li ñuy wax fi, li ñuy waxtaane fi tey jii, ñoom doxalewuñu noonu. Ñoom dañoo jël seen jabar rek jàpp teg ko comme koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, di ko digal, di ko sotle, di ko xeexle ci biir sëy. Dama koy nuyu de passage buy Ndeye Marème Jonn, Fat Jonn, Mané Jonn, ñooñu mënuma leen a fay, dama leen bàyyi yàlla. Mais maman, suñ ñëwee ci kaw dañ ne parité, suñ ne parité, est-ce que amul ay acquis yu des? Ndax dañuy gis dangay jël góor day jël jigéen may ko ay millions ba pare nag jël buum lonk ci baat bi na ko tey nga dee, fu ma neex laa lay jëmale, su ma ne la maa ngi dem sama kër yaay nga ne doo dem. Lan ngay wax ci loolu? Noot jigéen bi, est-ce que mi ngi am ba tey?
Am pagaay pour torturer jigéen rek comme tulleeg màlle.
Nga ne nga
Ma ne comme torturer jigéen rek comme tulleeg màlle lëmbaaje na société bi. Dangay nekk ak góor laaw la cattee nit matul, nga def benn erreur bu ndaw doon jigéen ji oyof ne ko baal ma, mu ree ne la baal naa la, fekk dencal na la ko ci xolam, di tongoog yow ci biir néeg bi, du wax ak yow, di la mettital, di la xoññañal.
billaahi.
Jigéen ñépp amee goitre, jigéen ñi sonn nañu ndax am na loo xamante ni mënoo koo nettali. Dafa am loo xam ni nit ñi dañu koy xam, am loo xam ne yow nit ki rek yaa koy xam, ndax la mu saf ko ko macca ko xam.
Dëgg la.
Te li nga dundul tubaar fa kàll mënoo koo nettali. Te léeg-léeg nga dund loo xam ne ci biir néeg yi mu metti lool, yàgg lool, nga jël lépp teg ko ci loxol yàlla, di ko dunde, di muñ. Yàlla boo fa am ñaari doom ak ñett dangay bañ a wax bu ëllëgee sa der yàqu. Fekk na nag booba yaa ngi bëgg a dee. Soo fippoo nag ñépp yëg ko, ay yow kii waru woon a dem de, mënoon naa toog rek li ci des bariwul. Booba fekk na xolam ba def na góom bu rëy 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 rëy, looloo waral mu génn. Torturé baa ngi fii bu baax.
Waaw, loolu la naan Olof Njaay danañ xamuñu ko tooñ, ku fayu la, ku fay lañu xam.
Loolu la Sénégal xam, xamuñu ko tooñ ko fayu lañu xam.
Mooy loolu, ku fay lañu xam.
Bar fakàlla macha allah. Waaye am na nag góor ñu baax, góor ñu laabir, góor ñu yaatu lool ba mel ni Cheikh Tidiane Mbaye mi ñuy jooy te noppeegu ñu mbay ma xar maamu caam, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Amiin.
Koo xamante ni xolam baa gën a rafet sax bu jigéen, boroom jigéen ñu ñaawul ñooñu nga xam ni duñu njëkk yi tas kër, njëkk yu jàppale seen jabari càmmiñ.
Ndeysaan.
Ba pare nag di jël ku ci mel ni Aji Njaay, di jël doomam muy sa jarbaatu jëkkër naan ko del defal li sa yumpaañ, del defal li sa tonton. Xaalis bu ñëw yumpaañ yi ci njëkk a lekk, tonton yi ci njëkk a lekk. Ah, am na góor ñu baax de, am na góor ñu oyof de, am na góor ñu yaatu de, am na ñoo xamante ni boo leen ñàkkee danga leen di muñ fàtte leen, mais am na ñoo xam ne boo leen ñàkkee du denc ci yow mukk ba ilaa yow mi.
Macha allah, dégg nga maman lu mu wax ne am na ñoo xam ne boo leen ñàkkee mooy du deñ sew mukk ba ilaay yow mi diini. Maman, ah man dama jàpp ne torture war na fee mën a jeex, ndax jël ay millions jox ko jigéen na ko fu ma lay jaar rek foofu ngay jaar. Pour man jigéen moo ëpp million,
Waaw, xam
jigéen moo ëpp million.
nga jox jigéen million sax ak bàggu jamaa, loolu xëy na wërsëgu ko jigéen ke la,
Dëgg la.
ndax ñun ñii tombé wuñu ak moom, amuñu ko. Am na ñoo xamante ni nag yàlla mooy bind jaamam def ci li ko neex. Kii buñ koy takk millions yi bari la ñuy def ci moom, kii dinañ ko may mbàggu jamaa, loolu la yàlla dogal. Kii 400 lañ koy may, kii 40,000, kii dara ñeent ak transo mu dem sëyi. Xaalis ba taxul nga di ko torturer de, jikko ja na ci yow, xaalis dindiwu ko, jikko ja sang dindiwu ko, jikko ja wax dindiwu ko. Dama ne torturer boobu moom la xam.
Moom la juddoo, moom la màgge ba am ci million, maye ci million, kon loolu rek lay xam ba keroog muy dee.
Fatou, loo wax ci loolu? Sama maman fii toj.
Waaw, ah, sama maman ab sa rek kenn du moom. Nguy ah, dangaa la laalaake. Torture mi ngi mel ne Rita Mbale ci dëkk bi.
Nga ne?
Rita Mbale moo ko raw moom torture. Yal nañu Yàlla musal ci torture.
Amiin.
Jàpp jigéen di ko toroxal. Am na ñoo xam ne sax dañu lay toroxal en public. Sa jëkkër.
Weer
Weer la en public. Nga sëgg muñ, xam la nga xam, daal di ñibbi toog. Sa xol moo la dul may pour nga tontu ko en public. Ndax yaa ngi sàmm benn sutura, benn secret boo xam ne boo fa seene woo ko fesal. Te moytul ma jigéen ju mer. Jigéen bu meree lu ko neex lay wax. Loo def ak loo deful. Dina la jiiñ dëmm sax. Pour te dire ne la torture baaxul. Képp ku koy def, sama mbokku góor ñi laay waxal, nanga ko bàyyi.
Ko bàyyi.
Jigéen alalu Yàlla la. Jigéen dañ koy suturaal.
Koy suturaal.
Jigéen dañ koy teg place. Ndax boo ko jëlee ba jël ko takk ko, may ko alal, indi ko ci sa biir kër, mu jural la njaboot. Njaboot ga nga ca am rek, xool ko ci ba doo ko toroxal. Nan nga la nan bàyyi toroxal yi. Jigéen ñëpp feebar na, ñëpp a ngi hôpital.
Amee goitre.
Amee goitre, boo demee ORL, ñii seen xol yaa ngi metti, ñii ñi ngi amee goitre, ñii seen xel dañuy dox sax di waxtu. Lu leen ko teg seeni borom kër. Pour lan?
Waaw, mi ngi noonu.
Pour lan buy man bëgguma toroxal, torturer rek laa bañ. Ci biir kër yi nag bëri na ci, ba ci biir néegu sëy. Maman Absa.
Waaw.
Biir néegu sëy torture yaa ngi ci. Dangay lal sa dara bu weex defar ba mu baax. Mu ñu xola mu tëdd ci suuf, nga tëdd ci kaw. Torture la.
Wala mu romb la tëdd ci
Wala mu romb la dem tëdd ca canapé ba. Yow boo xëyee di sagu rek naan fii laa jaar ak moom, fee laa jaar ak moom. Wax dëgg Yàlla sama guddi di wane sa guddi neex na, araam la ngay dund ci sa xol bii moo lay jox goitre ëllëg, moo lay jox stress. Waaye li ñu jigéen ñi dund, boo wàccee ci mbedd mi xam ni lépp dëgg la. Ñoo xam ne ñu ngi dund lu metti nag, lu metti loo xam ne mënuñu koo wax ci seen xol yi. Kon ñun ñoo leen ko mën a génneel, dimbali leen te Yàlla tax. Maman, àddina tukki na, nit dalay may 1 million, ñii ko may 200 000, ñii ñu may ko xoolal la nga wax rek dara. Gis nga ka am kanu mayul dara mooy gën a mën a toog sëy sax kanu may ay millions.
Ay millions.
Maa ko gis ba tàyyi, ñun demkatu xew yi nangu nanu warugar ba tàyyi. Waaye kanu mayul dara ak am sutura, ak a mën a togg lu neex, ak am aajo ci jëkkëram.
Dëgg la.
Ak koo respecté te nga billaay mayuñu ko dara. Boo waxee sax ñu ne may nañ ko, may na ma 500 000, may na ma nangam, kaala balaa kasira may ko. Waaye kanu may 1 million, 2 millions, kooku moo dul sëykat ba. Jafe na ci nag, waxuma ñëpp de, jafe na ci.
Ah, loolu naa rek boog am na exception. Macha Allah, mbokk yi, nee naa leen lépp fi lay xewee fii ci Xéwal TV. Ah, bu ñu fàtte nag daal di dem ci commercial bi rek, képp koo xam ne bëgg naa am lu muy publicité, bëgg koo teg ci taal bi ñu defal lu leer naññ, na nga woote ci numéro commercial bi di 76 594 49 40. Mais képp ku bëgg a jàpp ci émission Ëttu Xéwal, ah, na nga woote sama numéro, bëgg ñoo yokk doole rek, 77 769 69 54. Nee naa leen mbokk yi, lépp fii lay xewe fii ci Xéwal TV. Sama maman, dëkk bi dafa toj. Kon ni ñu ko waxee sànq rek, sëy gore dañ cee am wàll, njëkk yi am ci wàll, mais dañuy gis sëy toi et moi boo xam ne jëkkër bokk, goro bokkul, njëkkee bokkul. Nga war a mën a soor ëllëg, sëy bi mën naa yëngu, am problème. Te kenn ku nekk xam ne ne yaay dafa jege doomam. Nga war cee mën, yow miy jabar, nga war cee mën a am benn rôle boo xam ne rôle bu am importance boo ci joué. Mais nga naan sëy toi et moi, sama jëkkër bëgg na ma rek, ah, kon li ci des je m'en fous. Est-ce que yaay loolu war ñu see waxtaan, ndax bëri na ci société bi ñu nekk ni tey jii?
Waa, loolu de warul jigéen ju baax. Waaye nag su fekkee sa yaay dafa nekk ci kër gi, sa papa nekk fi, nga juddu fi, yaru fi, yaag say mag ak say rakk, soo takkee jabar bëgg mu ñëw fonk sa yaay, Miin waa kër ga, ñu xamante ay jikko, danga koy wàcc ci ëtt ba. Waaye su fekkente ni dangaa takk jabar, dem jëli appartement, sori sa ndey, sori sa baay, sori say sœur, jeeg ba deful dara. Yow muy ku góor ka yaa def dara. Yow yaa leen bëgg a séparer ndax yaa ko wàccewul ci kër ga. Ndax la ngay wax mooy kër gu ma kenn mënu ci yar sa doom. Danga yaru fa, màgg fa ba toll na nga toll, mën nga faa indi nag sa jabar. Bu la Yàlla wërsëgaleel kër, tabax ko ba mu àgg, xoolal na ñëw ca kër ga def stage, jàng jikko yi, xool jikko yi, tarbiyu goroom, bégal goroom, ba nga xamante ni tubaar fakal la am na fa ñaari doom ak ñett. Yaay, papa, man kat damaa bëggoon comme kër ga dama kaa defar rek ñu ànd fa dem. Nga ne ko ah, ñun duñu dem nag ndax mag du toxu, mag nag du toxu, yow tamit nag bàyyi ñu fii rek ci kër gi. Nga toogaat ba mu yàgg, yaay, ah waa kon léegi teen mu ñaanal boog ànd ak soxna see xale yi rek ngeen jiitu fa def fa seen ñaan. Bu boobaa noonoo du am, xuloo du am, xeex du am. Di nga togg macha Allah, di nga dem sax ba toog teg bana yàq ko ci booli. Dama yóbbul tey sama goro ndogu ak samay njëkki, ñu di ko séddale. Bu ko defee ñu ne dugguleen de, kii ci kër gi li mu fi daj, ah kii lu mu am du sens mérite la. Waaye nag jigéen ñi defuñu dara. Yow wàcce woo ko ci, wàcce woo ko ci sa yaay, wàcce woo ko ci sa papa, jékki-jékki takkee ko kër ndeyam ak baayam rek yóbbu ko ci appartement, yaa ko tàggaleeg sa yaay. Mu am nag jigéen ju baax, sama yaay Seynabou Ndiaye, kooku xolu kaw sa la yor, dafa muñ ba muñ fu dara newul. Dafa bu goro yi, bu goroom moom xuloog doomam, xam nga lu muy wax goro bi? Fayal ñëw sama néeg. Te doom ji ku góor ki la jur de, mais danaan ko jigéen ki kaay fayal la nanga kaa laaj jox la, mu ne ko kay fanaan sama néeg, bul fanaani ca néegam, li muy bon ndax moo la war a xas la ba nga da. Ba tax na fi mu ne doomam yu góor yi seen jabar yi la ñuy noyyee, ndax nag tubaar fakàlla macha Allah, ah loo nàmp moom ngay tax xomte ko de. Adja Seynabou Ndiaye, taalibe Sëriñ Babacar bu baax boobu, gore lool, nga xamante ni lim li nga xam ne juru ko sax moo ko gënal la mu jur. Tubaar fakàlla ni ñëpp xool ci moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Fatou, dañu gis ne influence yi dafa bari.
Waaw, influence bari na.
Dañu gis ne influence yi dafa bari, ndax da ngay nekk jigéen di sëy, yor ay xarit, Yàlla na boo yor xarit yu bari nag, nga ñëw la ngay dundee sa biir néegu sëy nga di ko tasaare ci ñoom. Kii da lay wax lii, yàgg da lay wax lii, ndiiti wax la safaan ba, mais la yàgg wax doo ko jëfe de, da ngay xool la ndiiti wax muy safaan ba nga bëgg jëfee loolu. Est-ce que tamit loolu du waral principale cause du divorce yi? Loolu amu ca yoon.
Mankan.
Li naan mankan kunka.
Mankan kunkan rek. Mankan weesuwul na ngay sëyee sa kër nga ñëw di ko partager ci mbedd mi.
Matal di la bokk.
Ak ñàkk a way. Man maa bëgg jeeg bu way. Xam nga lu tax ma bëgg jeeg bu way? Jeeg day am sutura ci néegu sëyam. Waaye fekk ñu toog ñoo xamante ni dem nañ ba dikk, tas nañ seen kër ba ñëw toog ci baa jaaxle yi, yow nga ñëw ne faax. Moo tax ma ne la borom cakk day moytu borom baatu neen.
Dégg naa dëgg.
Da koy moytu bu baax a baax, ndax bu sañoon cakk ba nga takk mu ne ko tippit dagg daal di takk ci baatam. Waaye jigéen ñi nan way. Way baax na de, séentu nan ko ci soow lool, waaye ci nit la gën a jekk. Teey ak dal séentu nan ko ci ndox mu nëx, waaye ci nit la gën a baax. Rawatina jigéen. Jigéen dangay teey, jigéen dangay xam fa ngay waxe, jigéen dangay seet ku mel na mama Awa Seck, nga toog waxtaan ak moom, mel na ku mel na yaay faat bokkum, nga toog ñëw dangaa jaaxle, duggal nànk ci biir néegam, yaay kat dama laa soxla woon, nga ne naa ah man kat nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kooku bu baaxee danaan la ñoom mère yooyu danaan la duggal sa néegu sëy nga toog naa la fa fekk. Ku baax noonu lay def. Waaye dem gone yi léegi yi nga xam ne tooguñu seen léegu sëy, nga ñëw di fa tasaare, manka mënu gënu koo weesu, ñàkk a way gënu koo weesu. Nit dangay way, damaa bëgg nit ku way. Te appartement yi ngay gis toujours ñoo koy poussé.
Tas na sëy yu bari nag.
Tas na sëy yu bari. Toujours ñoo koy poussé. Te man bëgguma Góor jigéen jiital la naan la par force danga may wutal appartement, danga may defal li ba ngay takk jabar sa ndey a tax.
Li sama mama wax sànq, mama sa kii bëgg faa li mu wax sànq, kër cosaan da cee am yoon. Jigéen su ko takkee da nga koy jàll fa nga ko war a jaar, muy kër cosaan.
Dama ni nguy faama fii ku fi toog am nga këru cosaan. Ñun Ndar lan dëkk de, waaye sama yaay Ndar la jóge sëy si Ndakaaru. Ci samay nopp nee na ba mu fay wàcc 13 at la am, te ba léegi ma nga fa toog. Ku nekk jëlal sa yaay exemple, man sama yaay laay jël exemple, ndax nag tubaarkàlla damaa kontaan ci palmarèsam, ma di ko dégg ba fii ma tollu ami doom.
Macha Allah, loolu am na solo.
Ba mu fa wàccee ba tey, macha Allah. Tey nag Yàlla defal ko doomam bu góor ni ko bu may takk jabar duma ko wutal benn appartement, dama koy indi ci kër gi mu toog ci sa wet, ndax yaay ndeyam. Te loolu doomam bu góor def muy sama rakk, loolu la def tey. Tey mu ngi ca kër ga, ma koy nuyu de passage, Lamine Seck ak soxnaam su baas soosu nga xamante ni moo may toggal ba mu neex, sama jeeg boobu nga xam ne demul dikkul, Maam Jaara Jóob, yaayu Adja Mati, kontaan ci moom rek, sama yaayu turandoo.
Loolu am na solo. Maman, sëyu démb ak sëyu tey ban différence la am?
Xam nga da ngeen ni da ngay jël sa sëy di ko waxtaane, di ko partager.
Say xarit.
Am na jeeg joo xamante ni kenn digalu leen de. Ñoom ñooy jël seen décision bañ a faale seen goro, ñooy décider bañ a faale njëkkee. Day dem ba jëmmi jamono sax borom kër ba leen indi ca biir kër ga considéré tuñ ko, faale tuñ ko.
Dañoo boole seen bopp rek maanaam.
Aha, am na ñoo xamante ni kenn digalu leen, kenn xelalu leen, ñooy xele seen bopp, ñooy ñëw ci kër gi. Commencement bi danga naan ñoo fi gën, fekk ndax jikko du gën a yaan boobu du seen jikko.
Dëgg la.
Dañ koy daal di bàyyi. Nga dem nag tubaar fa kàlla macha Allah ba danga yeewu rek jël sa bang taaj fa seene xas sa goro baa nga xas sa borom kër, loo xamante ni dund ngeen ko mu metti lool. Nga xëy rek, amaana am na doomi mag, amaana amu ko, nga ràcc cëtt ba ni ko tey laa lay wax sa démb. Mu ñàkk laa jox dépense, nga ne ko kenn du war na bu dee mën a jaay naa ba ñëwaay sama xaalis bii dépense taxu koo jóg, dama koy téye di ci faj samay soxla, ndax lu ma la laaj doo ma ko defal. Daal di téye tëdd, mu jaral ko nag fii ba 2 heures wala 3 heures, heure bu dépense amee ca kër ga boo ko fëggee ca lalam mu jóg togg ko, baa mu génn dem. Soo fa fekkee xale bu ndaw nga ne ko kaay taal añ bi ñu añ. Kon kooko kenn xelalu ko, moo xelal boppam. Jeeg ne ca wetam, jëkkëram du ko jox ndékki, du ko jox añ, du ko jox reer, te mooy daw lépp, te moo lay dàqub ceeb. Yow mi ñuy jox dépense, moo la koy gën a ninle, moo lay gën a belli, moo lay gën a setle, ndax ma ngay sëy te Yàlla tax.
Maman, ñëw nga waxtu bi ñu bëgg a xocc, ñëw ñu sëyu démb sëyu tey, briefing bu gaaw rek, waxtu baa ñuy bëgg a xocc.
Waa, sëyu démb ak sëyu tey nag la fi nekkoon ba tey jógu fi de, ndax nag tubaar fakal la sama yaay jee man mooy sama idole. Daa sëy ba seey, mooy sama référence. Sëyu démb ak sëyu tey booy seen nag sax tey a dàq, ndax démb sunu yaay yi dañ daan sebet dugub ràcc, xaar mu xaw a fendi tuuti nga jël gënn gi daal di dëbb. Ñun bàyyi ñu, ñun bojj ñu, nga dem da dàgga ja bay. Boo demee tool tibb ca dugub ja, macha Allah, nekk ca dàgg ja bojj ko ba mu àgg, nga dikk ci kër gi soq ko foofu sebet wicci, daal di xaar mu fendi, nga dëbbaat ko léegi mu nekk sunguf, nga mooñ daal di tay léegi léegi taal ko cere. Kon sëyu démb nag koy seet sax moo gën a metti. Ñun dañoo am bénéfice. Nga dem taxani boot sa doom naaj yu tàng jër, yanu saw say ñaq tooy xet, ñëw xam ba togg ba pare yanu yóbbu tool ya, yóbbaale ndox jox sama papa. Laaw la cet di ko yokk ak njàmbaarte. Ñun tey jii gaz baa ngi riige, su jeex am na ko la ko chargé wala nga toggee këriñ.
Koo ci ne matt mu ne saxaar si day jooy sama bët yi, mënuma koo taal.
Wala sama loxo yi day wow.
Ah, kon nguy loolu dañ koy dëxëñ.
Waaw, mi ngi noonu. Fatou, am na jigéen ñu bari ñoo xam ne dama naan yenn yi ñàkk gëm Yàlla la, ndax da ngay nekk jigéen toll ci sëy, gis sa morom, yéen ñaar yéen a toll, bokk même génération, ñu takk ko mu sëy, nga ne yow ala mukk yow dina la takk, nga dugg ci koo xam ne xamoo jikkoom, xamoo fan la jógee, xamoo ban genre la, nga dugg ci moom. Est-ce que loolu tamit du indi sama cause divorce?
Ah, ñàkk a réglé rek. Gis nga takk bu jotee, li naan li géwal ñi naan gaal gi ñëw, gaal ga ca topp sa kadoo nga ca. Toogal xaar sa kado nga xam ne mos daa jot kado ba. Jigéen day toog réglé ba nit ba góor wut si la ni la dama laa bëgg. Bu boobaa bul xool keer maanaam la mu am, kooku Yàllaa tudd ni dafa war a sëy léegi. Yow bu Yàlla tuddee ni boo amee 35 ans ngay sëy, 35 ans ba jotee ci ngay sëy. Waaye nan gëm Yàlla, delloo suñu bopp ci Yàlla.
Dañuy ménopause.
Naan dañuy ménopause. Ménopause Yàllaa koy def ci nit.
Waaw, gis nga xale bu ndaw sax bu nekk bu tuuti sax daal di ménopause.
Gis naa ko am 50 at, ku am 50 at, 50 ans am doom.
Dëgg la, Yàllaa koy def rek.
Yàllaa koy def, Yàlla mooy tudd sëy.
Yàllaa koy def.
Fu mu ko tuddee, xamal ne tudd na ko ca aras, dafa war a am. Boo waree sëy ak pambu mii, allah kulli alin da ngay sëy ak moom. Gisuma luy dox ci diggante bi ba doo sëy ak moom, waaye boo warut a sëy doo sëy mukk. Loolu la Yàlla dogal.
Xanaa di ñaan rek balaa mois de mars bee jeex rek, Pape yaa na ko si Yàlla may soxna. Maman tàggatul, waxtu ba xaj nañu. Maman tàggatool.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamina, sant Yàlla nguy. Waaye Yàlla na ni Yàlla dolli jàmm.
Ah, lu neex du doy de.
Lu neex du doy, waaye dañ koy dog dem ba beneen yoon.
Waaw.
Macha Allah, madame Kanouté maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sargal. Madame Taay, jigéen ñu baax ñi, tubaar fakkal la kulim juum, ñépp nag seen wàll ngi ñëw. Man ma maa bëgg fàllu ma ni ñun jigéen ñi ay jàmbaar lañu, ay daa dóorkatu waar lañ, ay sëykat lañu, ay bañkat lañu, tubaar fakal la, macha Allah. Ñun jigéen ñépp bu ñu nangu kenn diñu bàyyi. Ñun rek la, ñun rek la. Barke Serigne Fall, ñun rek la. Waaw, ñun rek la.
Fatou tàggatool.
Waaw, macha Allah nguy. Ah, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Te jigéenu Sénégal yal na leen yàgg Yàlla di teral.
Amiin.
Bis bu Yàlla sàkk.
Amiin.
Ndax jigéen teraanga la ci mim réew. Tubaarkàlla macha Allah, di sargal nag sama yaay ji Awa Seck. Di sargal maam Jaara Jóob mi nga xamante ni moo ñuy ceebal ceeb yu neex yi. Di sargal Rama chéri Modou Fall, tubaarkàlla macha Allah, borom ceeb yu neex yi ci atelier ba. Ah, fa ñuy liggéey mu ñu koy yekkal mu tubaarkàlla mu tàng jër, di ko nuyu, di ko ziyaar. Di nuyu Absa Ndiaye nag, sama doomi ndey jooj, di ko sargal moom itam. Di sargal ñépp rek ak soxna Kase, ñépp, képp kuy jigéen waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad bi yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar.
Macha Allah, loolu am na solo maman. Li mag ñi daan wax rek, damay dégg mag ñi naan jigéen ñi dañoo am ñeenti jikko, muy dañu lay tooñ njëkk laa mere, dañu lay yërëm te duñ la gërëm. Su dee góor ñi tamit dañ naan góor war naa yor ñeenti jikko, ah, dañ laa war a mënal, muñal la, di la jéggal tey jëlale. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci loolu, Yàlla tàppewaat xol yi. Ah, di wax rek vive les femmes. Ah, di gërëm ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm sama caméraman yi muy yàgg ak ndiiti, mention spéciale, chapeau à vous. Di gërëm Pape Mboup suñu réalisateur, di gërëm équipe technique bépp, di gërëm yi maman yi tamit, maa leen di gërëm, di leen sagal. Ah, macha Allah, di leen jox dig daje rek mercredi prochain. Merci beaucoup, jaajëf.